Ginnaaw bu ñu tasee pendant ay weer, Fena dafa ñëw publier benn vidéo buy wane Rita Ora ak benn marabout bu koy expliquer ay pratiques yi nga xam ne nii moom lay def, loo xam ne luy neexal sëyam la ak leneen li nag xamuñu si dara. Loolu nag suscité benn débat boo xam ne nii internet yi ku nekk di ci wax. Ñu bàyyi leen ngeen teewlu vidéo bi. Su fekkee c'est première fois la, ñu ngi lay ñaan nga abonné.
La veille, j'étais avec elle. Le lendemain, on est parti voir son.
Deux.
Waaw.
Trois. Bii kese. Quatre. Cinq. Six. Sept. Après nga galandiku nii. Nga boole ko ak muy naan.
D'accord.
Dégg nga. Potu Nescafé bu 900. Nga ubbi ko, dindi café bi, sotti ko. Soxla woo café bi quoi. Mais kubéeru pot bi nga wut benn pont rek wala ràbb lu pontal la ko ni ay bët bët. Léegi suñ ko bëttee ay bët bët. Mu sotti si lem. Lem bi nga teg si xal. Lem bi day daw dugg si biir pot bi. Après soo ubbee pot bi, nga jël lem bi, def ko nii sa loxo, jël saafara bi tokkal ko si. Nga diw ko sa kanam, seeg sa jëkkër, mais du si xam daal.
D'accord.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, te it di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xamante ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Mbokk yi, kon dañ koy door ak waxtaan bi nga xamante ne nañ ko sekk ak yéen, amal ko rek ci diggante Rita Ora ak ex borom këram boobe di Fena. Ginnaaw kon mariage bi nga xamante ne amoon na 5 mois ca gannaaw ak li nga xamante ne kon am na ci boobaak léegi, muy problème ya ca am ba divorce rek daal di cay am. Mu mel ne nag boobu léegi polémique bi bëri woon na, waaye digguñu ci rek ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñaari concerné yi, kenn ku nekk rek addu ca. Mais ca nañ ko découvrir itam bokk na ca Instagram ba nga xamante ne moom Rita Ora supprimé na lépp loo xamante ne rek photo la woon yu mariage ba ak ya nga xamante ne àndoon na ko ak borom këram boobee. Moom tamit loolu la def, daal di supprimer rek lépp loo xamante ne àndoon na ko ak Rita. Loolee nag interpellé woon internet yi, ñu daal di rek ne diggante ba neexul. Kon ca loola lañ daal di jot rek ay information yoo xamante ne ma nga doon fuité ci yenn influenceur ivoirien yi nga xamante ne kon ñu ngi ci réseaux sociaux ya di wax ne kon sëy ba dafa tas, dafa tas. Ginnaaw kon ba moom Fena mu découvrir que ne ex jabaram bi dafa am ay photo yoo xam ne kon daf ci àndoon ak ay góor, waaye rek maraboutage bi nga xamante ne daf ko doon def jëmale ko ci borom këram. Loolee nag waraloon coow la bari woon loolu, kenn ku nekk rek di ca àddu, rawatina kon ñoom ivoirien yooyee. Ndax su ngeen fàttalikoo, kii di ex mari bi di Fena, ginnaaw artiste français bi nga xamante ne ak producteur doon na ko, kon nekk na koo xamante ne dafa nekk itam nationalité franco ivoirien, waraloon kon ñoom it ñu daal di soobu ca mbir moomee bu baax a baax rek. Boobu ak léegi nag kenn déggu leen ci mbir ya, defoon na tekk rek, ku ci nekk continuer di poursuivre yoonam. Ginnaaw kon ba ñu gisee Fena mu daal di revenir, delluwaat ginnaaw, daal di rek réconcilier wu ak baby mamawam bi nga xamante ne kon amoon nañ ay jafe-jafe ñoom ñaar ba am séparation. Mu mel ne kon diggante ba neexaat na. Rita tamit pareil ci côté am, continuer ay activité am ba foire bi nga xamante ne kon jamono yi mi nga am ca France, mu nekk fa di wéyal rek li nga xamante ne moom mooy ay projet am ak liggéeyam. Waaye mu mel ne kon mbir bi daa am lu ci yees ginnaaw kon vidéo bi nga xamante ne gis nañ ko muy circuler ni ki démb. Loolee nag kon ñeel ex jëkkëram boobee di Fena, moom moo def kon propre publication, daal di génnee kon ay vidéo yoo xamante ne ca téléphone Rita la. Ginnaaw ba mu ko fuyee, comme li ñuy wax sax ni faral di wax ne kon téléphone dafa personnel, kenn du fuyee jabar téléphone nit, kenn du amul droit fuyee téléphone jàmbur. Mais mu mel ne kon loolu la def rek ba daal di ciy gis kon loo xamante ne mën nañ ko tuddee ay preuve kon yuy fësal la nga xamante ne ma ngi ko doon wax ne kon Rita daf ko doon marabouté. Ginnaaw ba ñu gisee Rita moom itam mu nekk ci biir oto rek di wax ak benn ñaankat, ba kooku rek di ko jox ay indication ca ya nga xamante ne moom la ko doon jox ak nam ko waroon defee. Loolee nag waral polémique bi daal di bëree bëree loolu. Ci loolu itam gis nañ li nga xamante ne moom moo ci topp polémique bi. Waaye mu mel ne itam sénégalais yi fipp nañ, daal di takku ba dëgër rek, def benn say rek ne dañuy jàppale ki nga xamante ne moom mooy Rita ci coow li, duñ ko bàyyi mu ciy wéet benn yoon. Waaye sàkku nag li nga xamante ne moom mooy génnu Rita, parce que coow li bëri woon na boobu ak léegi, ñi ngi gis kenn ku nekk di wax ci mbir mi, rawatina nag côté ba nga xamante.
Ne fa lañ féete ñoom ex mari ak ay ak waa dëkkam. Waaye ba tey rek dañoo gis ne ki nga xamante ne moom mooy Rita dafa wéet ci coow li loolu. Ginnaaw bi ñu ko gisulee, waxu ci, indiwu ci benn explication. Boobu léegi nit ñi ñi ngi wax, mais mu mel ne itam comme ni ko nit ñi di waxee, parfois boo génnee ci yenn yi da ngay bëgg a toog ci sa sutura wala doo bëgg kenn xamal la dara. Mais mu mel ne daal ginnaaw information yi nga xamante ne am nañ ko ak quelques révélations, mbir yi am na ay affaires yu doy waar yoo xamante ne mu nga woon ci ne kon Fena publier na ko, dafa ànd ak coow lu bëree bëri. Ginnaaw kon ba mu génnee, ñenn ci sénégalais nag la ñuy njëkkee daal di koy ñaawlu, jàpp ne rek donte lu am la te waxoon na ko wala kon déggoon nañ ci ñenn influenceurs yi ñu koy wax, jarul woon mu koy génnee parce que rek dafa mel ne kuy xawi sutura ki nga xamante ne moom mooy ex borom këram. Waaye ñu bëri rek ci sénégalais yi daal di samp baaraamu laaj ne kii ndax mës na ko bëgg, ndax pour ñoom itam jàpp nañ ne jigéen joo bëgg ak lu munti xew da nga koy suturaal. Waaye ñu bëri jàpp ne kon ne glow up bi nga xamante ne kon Rita mi ngi ci jamono yi, ko gis mu belli def jongama, yaakaar nañ ne itam moom moo tax waa ji daal di fépp rek wala mu ñàkk koo mën a supporter ba tax muy génn rek di wax wax yoo xamante ne kenn mënul comprendre lu mu doon. Waaye ci loolu nag dañoo gis itam sénégalais yi daal di am solidarité bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy problème mu Rita bi, daal di rek fas yéene kon ne lu munti am dañuy taxaw ci côté am, daal di koy jàppale, soutenir ko bu baax a baax, ndax gis nañ coow yi nga xamante ne mi ngi koy gis mu fréquent ci li nga xamante ne moom mooy couple yi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy influenceurs yi. Bokk na nag ci kenn koo xamante ne moom publication yi nga xamante ne def na ko dafa attirer attention internet yi bu baax a baax a baax, muy kenn koo xamante ne itam gis nañ ko ci li nga xamante ne rek moom mooy influenceurs yi. À chaque fois dina génn ci di àddu ci yenn yu bëri yoo xamante ne day xew ci réew mi. Ñu gën koo xam rek ci Amadou Docteur Taw, muy Biggi. Biggi nag di influenceur boo xamante ne nekkoon na animateur, jaar na ca yenn télé yi nga xamante ne moom mooy nekk fii ci réew mi. Ñu miin ko nag mu am ay diggante yu rattax ak ñenn ci influenceurs yi. Moom itam rek daal dinay àddu ci li nga xamante ne moom mooy xew bi rek, daal di wax ne que kon ci mbir yi fi muy dooree rek bokk na ci Fena bi mu ñëwee Sénégal dafa dem rek mbéj ki nga xamante ne moom mooy gardien Marodi, daal di jàpp ci loxo Rita, dugg ak moom ba ci biir locaux yi rek pour mettre loo ko fin ci carrière am ba nga xamante ne kon moom mooy actrice ba nga xam ne ma ngi ko doon def di yëngu ci li nga xamante ne moom mooy production série yi nga xamante ne amoon na ay contrat yu ko lié woon ak ki nga xamante ne rek moom mooy Marodi. Waaye yemu ca, ndax ginnaaw loolu rek kii di Fena dafa créer scandale, daal di indi fa bagarre bu rëy rëy rëy, te ñi nga xamante ne ñoo ko fekkee woon ña nga ca place ba ba tey. Tey itam mën nañoo génn témoin fait yooyu nga xamante ne Fena defoon na ko ci Rita. Waaye rek ba tey yemul foofu, ndax bi mu waxee bi mu ginnaaw loolu itam yokku na ci ne Fena ci boppam moom moo ensorcelé kii di Rita, ndax rek daf ko defoon kon abandon. Ba tey rek mbir mi yemul foofu, ginnaaw ba mu xamee ne rek kii di Fena dafa confisqué woon li nga xamante ne rek moom mooy téléphone Rita, di jël ay message di ko yónnee ak ay saaga ñi nga xamante ne ñoom ñooy exam. Ginnaaw tamit ba mu ko dóoree dóor yu metti rek ba jël li nga xamante ne moom mooy pistolet daal di ko dugal rek ci ay taatam. Loolee nag ngeen jéggal ñu ci kàddu yi. Waaye rek ba tey yemul foofu, ginnaaw bi nga xamante ne kon daan na ko sóorloo lu toll ci 8 kilo ceeb par jour, muy togg matin et soir, ndax xaritam ya nga xamante ne kon dañ fa daan ñëw saa su nekk rek di ko yendu sil. Mu mel ne kon dafa demoon rek ba bëgg koo def toggukat comme ci niñ ko waxee. Waaye rek ba tey yemul foofu, ginnaaw rek feeya ba tey mu mel ne moom Fena daanul woon dana doyal itam ci Rita. Ci xibaar yi nga xamante ne Biggi moom moo ko joxee, wax na ne que H24 da doon bëgg ak nekk di nekk ak moom en intimité, ba pare itam trois fois successif da ko daan bëgg a def te du ko may fenn foo xamante ne daf fay dalloo. Te en plus ci biir def boobu da daan ivre, da daan mandi ba pare. Te itam am na itam tawat boo xamante ne sax da ko daaneloon, muy cancer bi nga xamante ne mucc na ci. Mu ne fu na ci boppam nekk xam na ne yàqu na, ndax propre yaayam da daan kontaan ci woo bi nga xamante ne Rita daan na ko woo, wala sax mi ngi wéy kon di jëflante ak Rita, di ko woo, di ko nemmee ko, di xool ci lu mu nekk, ndax xam na ne Rita kat am na foo xamante ne mi ngi fa doon dimbali doomam joojee ngir mu mën a teguwaat ci yoon. Ci loolee tamit kon mu yokk ci ne kon Fena mi nga xamante ne kon mën nañ ne moom moo liggéey Rita lu bëree bëri, pare rek daal di koy abandonné ngir delluwaat ak ki nga xamante ne rek moom mooy ex baby mama wam bi nga xamante ne kon dafa financé business am pour mu mën a tolloo niveau rek ak ki nga xamante ne moom mooy Rita. Daal di ci yokk rek mel ne kuy tëkku kon ña nga xamante ne ñoom ñooy Fena ak ay mbokkam, ne leen vous allez lire l'heure, ndax di ngeen xamal ne que kat kon ñoom lañ ko digaaleel. Mu mel ne kon coow loo xamante ne jur na polémique bu bëree bëree bëri ci réseaux sociaux yi. Waaye lenn li nga xamante ne jàng nañ ko ci wala gis nañ ko ci rek mooy solidarité bi nga xamante ne sénégalais yi am nañ ko envers Rita, ngir soutenir ko, ngir jàppale ko, ngir itam.
Poussé ko à ce que moom itam ne ko il est temps que nga génn wax, parce que nag coow li bëri na boobu léegi, nit ñi ñi ngi wax, kenn ku nekk di mi ngi wax, te amaana exam bi nga xamante ne moom la ko sekkaloon tey bu demee ba mën a am kas possibilité taxaw wax li nga xamante ne moom la dund ak moom nag, comme li olof di wax naan weddi du ragal, setal sa der la. Nañ génn kon wax ak sénégalais yi. Loolu la internet yi di sàkku ci moom, mu génn jàkkaarloog sénégalais yi, daal di indi ay leeral ci mbir mi nga xamante ne ñi ngi ko koy tuumaal muy maraboutage. Waaye rek li nga xamante ne ex borom këram bi yokk na ko ci muy photo yi nga xamante ne kon wax na ne gis na ko ci téléphone am, mu nekkoon ak beneen góor boo xam ne du moom, te loolee mi ngi nekk kon ca kaw sëy ba, mu doon ay mbir yu ñaaw a ñaaw yoo xam ne teg na ko ci deram. Donc ñu bëri di xaar rek li nga xamante ne moom mooy réaction Rita. Mu mel ne itam nag gis nañ partage yi bëri na loolu, ñi bëri ñi nga xamante ne ñu ngi ci Twitter, nekk fa ay nit yoo xamante ne peut-être ñu ngi leen di suivre bu baax, Instagram, Snap wala fi nga xamante ne rek moom mooy Facebook, ñëpp a partagé post yi, waaye rek jàppale ki nga xamante ne moom mooy Rita bu baax a baax. Ginnaaw bi ñu delloo ginnaaw tuuti rek ne ñëpp ragal nañ, parce que gis nañ ne que kat suñu célébrité yi, sëy yi ñuy dugg daanaka lu ci bëri rek fa muy mujjee du neex. Gis nañ ki nga xamante ne moom mooy ndaxte ak li nga xam ne génn na ci ba ñu bëri rek naan ginnaaw matraque yi kon pistolet moom moo xew ci xibaar bi nga xamante ne kon bi joxe na ko, di wax ne rek borom kër Rita boobu da daan dugal pistolet ci li nga xamante ne moom mooy taatam yi. Loolu nag di lu doy waar loo xamante ne jur na polémique bu bëree bëri, waaye Médina TV comme ni mu koy defee saa su nekk dina sàkku jokkoo ak ki nga xamante ne moom mooy Rita wala ay jegeñaaleem rek ngir indi ci ay leeral. Lu ci munti am itam dinañ wéy di topp xibaar bi rek, lépp loo xamante ne amaat nañ ko ci lu gën a leer dañu ciy ñëw ci ak yéen ci nu mu gën a yaatoo, lépp loo xamante ne am nañ ko ci. Mbokk yi, d'ici là da ngeen di wéy di topp Médina TV ci ay programme am, partager, abonné, like, su ko defee dara du leen rëcc suñu ay information d'ici et d'ailleurs. Jërë ngeen jëf.
Information yi nga joxe am na solo lool, Mame Diarra, wante nag Mame Diarra, coow li bëri na de.
Coow li bëri na.
Coow li bëri na trop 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 trop.
Coow li bëri na.
Mais nag ci commentaire yi nga xam ne ni ñu ngi ko si def tey, bëggoon naa xam benn affaire. Fëna lan la jublu ci lii mu def nii? Parce que ginnaaw bu ñu divorcé def na ay weer ngi léegi, ku nekk mi ngi dund sa dund. Ku nekk si sa côté. Fëna lan la si jublu ba war a mën a génnee ay vidéo yi nga xam ne ni Rita Ora la ak maraboom ci période bii ñu toll nii?
Waaw, selon li nga xamante ne rek moom mooy moom la internet yi yaakaar, bokk na ci li nga xamante ne rek ne dafa soxor wala itam xëy na dafa bëgg jabaram ba léegi te mënu ci jot amaanam.
Loolu tamit option la.
Amaana itam moom moo tax mu def lu muy def, parce que nag ku ne xam ne Rita jamono yi mi ngi ci foire bi nga xamante ne ña ngi ko doon amal sa France, nekk ci li nga xamante ne rek moom mooy vente yi nga xamante ne ma ngi koy def ci produit yi nga xamante ne da cay yëngu. Bi coow li sax xawoon naa bëri, parce que bi fëna di jël vol dafa ne dafay dem ca Paris, ñu bëri yaakaaroon nañ ne sax ñoom ñaar dañoo dem foofu pour réconciliation. Au début bi ñu gisee nag fu na dem ba France daal di posté ki nga xamante ne moom mooy bébé maman wam bi, daal di ciy boole rek quelques mots, ñu xam ne nag carrément kii peut-être Rita taxu ko woon jóg. Mais loolu itam taxoon na benn coow amul. Mais bi ñu déggee coow li, ñu bëri yaakaar nañ ne nag peut-être jalousie wala soxor wala daal xëy na af dafa am mbëggeel gu des ci moom jëm ci Rita, Rita ñàkk koo faale wala Rita lim ko wan ginnaaw. Xam nga xale yu jigéen sénégalais yi bu ñu la bàyyee dañuy gën a belli, gën a jongoma. Xëy na itam loolu mën naa tax fu na mënu koo maîtriser, muy tamit génnee loolu pour yàqal ko.
Waaw, loolu tamit moom mi ngi ci te Rita Ora moom wax sa dëgg Yàlla ko gis xam ne moom tarkal la, macha Allah. Waaw, mais dafay xaw a nduru tuuti tamit rien que pour jug yàq lii di image yu Rita. Puisque gis nañu Rita nu mu mel boobu ba léegi, affaire bu mu amee kenn déggu ko. Mi ngi toog ci coin, continuer di liggéey liggéeyam, di def benn glow up boo xam ne nii tey mun nañ ne ginnaaw bu mu génnee ci mariage bi, dafa gën a belle, dafa gën a mignon, dafa gën a gentil.
Non, xam nga yéen góor ba da ngeen am habitude boo xam ne bu ngeen bàyyee jigéen da ngeen di bëgg mu sonn balaa ngeen di kontaan, ngeen jigéen wan leen ginnaaw, nekk ci difficulté, sonn, ku ko gis di ko yërëm. Bu boobaa seen xol dina neex. Mais tey su ngeen bàyyee jigéen mu gën a belli, gën a jongoma, gën a tegu ci temps, da ngeen di xool rek lépp loo xamante ne mën ngeen koo wax pour yàqal ko, pour yàq image am ba keneen amaana dootu ko mën a jëriñoo, wala ku ko bëggoon wala nga naw ko nga xeeb ko, ngeen ciy dox. Seen jukko la yéen góor ci ñenn ñi nga xamante ne ñoom lañ ko sañ a wax. Mais ci biir li nga xamante ne rek moom mooy xibaar yi nga xamante ne Biggi génnee na ko, dafa am benn boo xam ne itam daf ma marqué.
Bu baax a baax a baax, muy li mu ne dafa nekk en état, mu dóor ko ba mu def avortement. Vraiment mu nekk loo xamante ne lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la, su fekkee lu am la. Te Biggi ci biir wax itam mi ngi wax ne que preuve yi rek lay xaar. Tey su jotoon li nga xamante ne moom mooy autorisation ki nga xamante ne moom mooy Rita, lépp loo xamante ne xam na ko mën na ko génnee, lépp loo xamante ne image la mën na ko génnee teg ko ci table ji. Donc mu mel ne kon ginnaaw rek la nga xamante ne kon am na ko, am na ca biir mariage boobee, bokk na ci kon maltraitance wala rek li nga xamante ne moom mooy violence boo xamante ne Rita doon na ko dund, mais ba après divorce bi gisuñu dara mu feeñ ci moom.
Mais nag dañuy taxaw foofu, Mame Diarra, balaa ñuy ñëw ci après divorce bi. Ah, lii di série maltraitance, violence, mi ngi bëgg a bëri ci Sénégal. Gis nañ ndaxte ginnaaw bu mu defee émission boobu ci confession, moom nee na dañ ko doon teg matraque. Mais bii kii di Biggi di doomu Medina bi, lii mu def ni aussi dañ ko si saluer. Parce que xam na ni Rita mënul génn, moom mu jël engagement am di def ay tweet yoo xam ne nii tey au moins mi ngi leeral yi nga xam ne nii maanaam nëbbu woon na. Nit jigéen ëmb, nga jël ko di ko dóor ba doomam dellu. Mais loolu naka lañ mën a jàppee maanaam degré d'humanité nit kooku noonu? Xanaa Rita bu muy dugg ci fëna da ko xamul woon, wala dafa muur ay bëtam, dugg jàpp ne maanaam dafay sëy te Yàlla tax.
Mais peut-être daf ko bëggoon. Xam nga góor dafa lëndëm, te tey yu bëri peut-être doo ko xam feek duggoo ba ci biir. Xëy na itam amoon na ci moom cofeel, parce que li tax nga bàyyi ñëpp choisir nit pour nekk ak moom, c'est parce que danga ko bëgg moo tax. Bëggoon na ko, dugg na ci biir, xëy na gis na loo xam ne neexu ko ci moom, te taxul kenn dégg ko. Malgré tout ça, Rita kenn dégg ko ba tey mu wax, waxul dara.
Mais dafa war a wax nag.
Dafa war a wax parce que coow li bëri na. Te coow li bëri na, ku nekk a ngi wax. Donc te moom principal concerné ba tey génnul indi ay leeral ci mbir mi. Dafa war a wax, nit ñi xam au moins lan moo xew.
Parce que même ci kàddu yi nga xam ne nii Biggi xaatim na ko, moom nee na xam na bu baax a baax a baax Rita, parce que musulman la, ku gëm Yàlla la, ku am loyauté la et que aussi ku yaru la.
Ku am diine.
Waaw, ku am diine la ci nga xam ne ni maanaam pour jug pour ensorceler nit. Dëgg la nag, foofu moom beneen
beneen débat la. Mais tey ñun suñu Sénégal dañu am ay réalité. Fii ñëppay dem ci sëriñ, soit di nga dem ci sëriñ pour ut lu la musal, wala ut lu la aar, wala ut loo xamante ne peut-être da lay protéger. Te tey fii ku fi am jëkkër, di nga ñaanlu sa diggante ak sa jëkkër pour jàmm nekk ci, di nga ñaanlu pour sa sëy ak sa borom kër mu gën a dëgër. Fii képp ku fi ñaanlu pour sa jëkkër rek pour luy neexal diggante bi la. Pour man loolu du danger. Et même bu amoon sax, sëy bi tas na ba pare, jaratu ko woon en fait. Découvrir na ko, bàyyi na ko, xam na li tax mu bàyyi ko. Rita xam na li tax moom itam ñu fase ko. Donc pour man amatul woon benn raison di wax leneen wala leneen, parce que sutura bi amoon ci seen diggante, même sëy bi tas na, xam nga mënoon na sutura bi mënoon na bañ a xaaweeku.
Dëgg la.
D'autant plus que après moom dem na refaire vie wam, wala boog peut-être damay ragal ne cofeel bi moo des nag ba tey, parce que ginnaaw ba mi ngi ak keneen sax, moom xelam dafa waroon fàtte Rita, waratul woon sax xalaat Rita lu muy def ak ci lu mu nekk.
Mënu ko koo fàtte.
Ah, dafa mel ne nag coow li nag daa am luy ñuul ci soow mi.
Xam nga bu ma gisee vidéo bi, dafa am benn jàngat boo xam ne dama koo def. Néew na ci li ngay gis vidéo loo xam ne ni maanaam nit sëriñ da ko koy jox, mu jël ko filmer ko toog. Gannaaw bu mu ko gisee, je me suis automatiquement dit kii di Rita xamul sëriñ. Ku nekk nag am nga sañ-sañ def sa propre analyse wala sa propre li ngay wax mu concerné la. Loolu mooy wax man la concerné. Bi ma gisee vidéo bi, dama ne lii ci boppam, parce que lu ëpp la. Nit ki nga xam ne nii xale yi jigéen ñi capable sañ-sañ nekk fii, lu leen sëriñ wax jarul nga ciy jaar wala ñu ciy vidéo, dañ koy jël, jàpp nañ ko seen dëgg bopp. Donc automatiquement bu mu jëlee vidéo yi, moom it bu mu defee lu muy def, war na mën a supprimer ay vidéo am. Parce que tey dañ koy wax, même su fekkee ñaari nit yéen a ngi ànd, defal li nga xam ne nii maanaam da koy neexal. Bu boobaa kenn du xaj seen diggante. Lu mu si jublu nag xamuñu ko. Donc ñun suñu commentaire foofu la mën a yem. Yeneen vidéo yi nga xam ne nii gis nañ ko ay góor, affaire demee noonu, yooyu aussi dama jàpp ne ay vidéo yoo xam ne nii maanaam wala ay photo yoo xam ne nii waroo woon des ci ay téléphone am. Parce que nit soo xasee ba nekk ak keneen, sëy sëy am ci. Li nga weesu, jëlal lépp nga supprimer, jël te génnele. Waaw, mais nag loolu duñ ci mën a xóot tuuti. Waaw, foofu la ñu mën a yem. Mais Mame Diarra.
Mais duñu dàkk sax mu nekk ay connaissance am, ay xaritam wala ay am di jàmmam, kenn du ko dàkk. Parce que fii jigéen ku nekk am nga say xarit yoo xamante ne Yàlla moo lay boole ak ñoom, ngay yàgg sekk ak ñoom kóllëre bu yàgg, ñuy say góor di say xarit, loolu day am.
Waaw, mais ça dépend, ça dépend, parce que jëkkër yamul ak ay xameel wala ay xarit.
Dafa am lenn loo xam ne ku nekk da nga koy jox li mu moom. Waaw, moo tax ci côté boobu moom dafa am foo xam ne nii foofu lañ koy tëggee.
dañ fay Limité wu.
Waaw, mais nag fana dem na ba am keneen ba retourné ak béy bi mamaam ki nga xam ne ni maanaam moo jur doomam.
Te kooku la bàyyi woon ngir Rita.
Jël Rita. Waaw, donc lan mooy objectif bi? Dellu foofu financé ko d'après li nga xam ne nii maanaam Biggi wax na ko. Ba pare retourné pour ay fay ay influenceurs pour ñu yàq Rita.
Yàq Rita.
Lan la si jublu?
Man daal fi ma taxawoon lay taxawaat ba tey. Man daal pour man fu na ay sentiment am dafa des ci Rita ba tey, parce que nit boo ko bàyyee nga suur ko, boo ko wanee ginnaaw, kooku daraam dootu la intéressé, daraam dootu la ñor.
Biggi mi ngi menacé pour publier ay photo ak i vidéo.
Ah, bu ko defee nag dañuy fayu gat sa gat sa lay doon rek.
Na jolli nag.
Na jolli, loolu la réew mi di xaar de, ndax fi mu ne nag liñ naan nag dañoo sës ba ci wii ba ci miiru wis bi, parce que nag booboog léegi itam seetlu nañ ne que coow li bëri na.
Na jolli.
Ivoirien ñi ngi wax, influenceur ivoirien ñi ngi wax maraboutage, maraboutage. Moom nday mbili gi kenn xaaru ko ci woon mu génn ci moment bii nii nga xamante ne Rita mi ngi ci digg ay projet am, ay commerce am ak yi mu doon def, mu génn ngir salir li nga xamante ne moom mooy image am itam. Bu ñu fayoon nag lu war la.
Waaw, bien sûr. Gis nga, àdduna dafa am loo xam ne moom la la Yàlla di teg, am loo xam ne moom la la doomu aadama di teg. Lu la Yàlla di teg mënoo ci dara, mais lu la doomu aadama di teg mën nga koo jël fajal ko sa bopp. Dëkk bi gatsa gatsa lañ ne. Am na leen loo xam ne su la koy nit di def, nga jël ko téye ko ba pare toog ci boobu ba léegi. Ku nekk di la yàq mbamba la nga toog fi nga toog, day dem ba day nduroog ñàkk fayda wala moom mooy nekk ci dëgg. Na jolli.
Mais taxawaayu ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais itam, macha Allah. Dañoo def benn say rek ngir dooleel ki nga xamante ne moom mooy Rita. Ginnaaw biñ ne itam fën artiste la ca fa mu nekk, am na ñu ko bëgg, waaye tamit on touche pas à notre Rita nationale. Hymne boobu lañ ko génneel ne rek kenn du ko laal, dañ koy protéger, dañ koy défendre ci li nga xamante ne moom mooy image am ak vraiment ay commentaires yoo xamante ne bépp boo ci lire rek en tant que sénégalais di nga fier.
Am na ñu naan bis bu Rita waxee pënd bi wuri, yuuxu dina jëpp fuñ ko jógee. Mame Diarra, mu am benn affaire boo xam ne nii mënuma ko concevoir ci li nga xam ne nii maanaam Biggi wax na ko, mooy li nga xam ne nii pistolet bi nga xam ne ni dañ koy jël di ko dugal ci awra. Bon, dañuy rafetal kàddu gi, mais loolu doon na loo xam ne ni bu mu ko gisee man automatiquement daf ma def benn choc. Xaw ma nag yéen naka ngeen ko jàngatee.
Waaw, non seulement sax gis dégg bi nga xamante ne dégg nañ ko boog Biggi wax ko, mais dafa ñaaw quand même ci dégg-dégg tey. Pistolet ci taatu jigéen, yaakaar naa ne loolu moom dégg-dégg bi rek.
Nañu rafetal kàddu gi.
Ay ca waa mi ngi noonu, dafa ñaaw parce que noonu la ko Biggi waxee quand même. Tey jii nii loolu rek motif la woon pour jigéen bàyyi góor ki nga nekkal nga ba ko, loolu rek motif la woon. Mais ci pistolet waa, mais mi ngi noonu tey Biggi li mu wax que ne que il était souvent ivre. Parfois peut-être daan inconscient, peut-être yu bëri daan na ko def itam.
Waaw, mais taxul pistolet.
Waaw, pistolet ak pistolet ci boppam sax nag moo njëkk a ragal lu man waxuma la pistolet sax fenn fi, mais ci kanam sax boo ma ko jibalee ma daw la.
Pistolet.
Pistolet waa, mi ngi noonu, lu doy waar la loo xamante ne daal mën nañ ne comme ni nga ko waxee Rita tey ñu ngi koy bis bu ci àddoo daal mën nañ ne daal mbir yu bëree bëri bëri mën na feeñ sax, parce que tey amoon na ñii di wax ñëpp peut-être am na lu ñu xam, mais moom mi nga xamante ne moom mooy concerné bi bu ci waxee yaakaar naa ne sax yeneen révélation feeñ.
Xam nga dafa am lenn loo xam ne ni moom la ñuy woowee le masochisme. Maanaam dafa am ay nit ñoo xam ne dañoo am ay vice. Maanaam tey suñu surtout particulièrement ak seen vie sexuelle, suñuy am yenn affaire yi tant que méttituñ la, méttituñ deful la lu metti wala mattuñu la, gàjjuñu la, xaw ma na dóoruñu la. Xam nga ñoom automatiquement plaisir boobu noonu duñ ko si am. Mais dem ba yenn yi nga xam ne ni ay maanaam ay wàllum pistolet la. Loolu moom nit ci boppam waru koo nangu. Waaw, ak ku mu munti doon, xaw ma nag dëgg la, xamuñu wax dëgg la, dañu mën a référé wu juste si kàddu yi nga xam ne nii maanaam écrit yi nga xam ne ni Biggi def na ko.
Biggi.
Loolu ku mu munti doon, say vice fu mu munti toll, lii de ay dóor, ay gaje, ay pistolet, ay matraque, yooyu moom xale jigéen ñi am leen seen fulla bopp. Loolu nag soo leen ko nangoo, ñàkk fayda weesuwul loolu.
En tout cas daal fi mu nekk nii moom xale jigéen ñi nee nañ resté célibataire ba jamono neex rek. Fi mu ne nii moom di réew mi wóoratul, kenn xamatul ci koy dugg, moo tax restons célibataire rek ba jamono neex.
Attention, góor daa manqué de lu xam la ñuy wax nañ ko xam de.
Fi mu ne nii moom lii moom ku tiitu xaw ma ku tiitul moom, waaye ñun ñi nga xamante ne amaguñ moom tiit nañ. Ñi nga xamante ne nag ñi ngi seen ménage yi te seen jëkkër ñàkk ñuy jooy, nañ toog ñàkk a gën maltraitance wala nekk ci situation boo xamante ne ñi ngi lay defal te amoo fa jàmm aussi.
Waaw, loolu moom am na aussi, mais xam nga lépp loo gis rek, balaa ngay dugg ci nit, xamal nit ki ba pare. Waaw, et que nit am na yenn yoo xam ne soo ko gisee si njëlbeen ba ci nga xam ne balaa ngay génne nit ki nga dugg ci biir gëmm loola fa dal yow.
Mais yéen du ngeen wane jikko de, yéen bu ngeen di doxaan yéen a gën, du ngeen dóor, du ngeen saaga, du ngeen xosi. Man kay damaa yaakaar ne que phénomène bi, est-ce que nekkul tamit loo xamante ne lu bees la si góor ñi? Parce que seetlu nañ ne que dóor yi daal ak maltraitance bi, violence bi bëri na trop trop trop, surtout nag si côté ñi nga xamante ne ñoom ñooy célébrité yi, parce que gis nañ yeneen vidéo yoo xamante ne du ndaxte sa yu fuité ànd ak ay saaga, ay yu ñaaw yoo xamante ne daal doy na waar.
Loolu dinañ ci ñëw, beneen débat la boo xam ne nii bu gën a yaatu. Mais nag dañoo gis benn réaction bi nga xam ne ni kenn def na ko ci nga xam ne jege ñaalu Rita la, muy Faynara. Génn def ay révélation.
Waaw, Faynara gis nañ ko moom itam def na post ci li nga xamante ne moom mooy TikTok am. Faynara nag ko xam-xam ne liñ koy gis muy wax ci yu ni mel bëriwul, mais tey peut-être feddale kóllëre gi nga xamante ne dox na ci digganteem ak Rita, moom moo tax mu génn wax, parce que jiital na ci ay waxam ne que Rita xaritam la. Donc mbir ya kon am na lu bëri loo xamante ne xam na ko ci ginnaaw bi mu xam leen ne nekkul moom moo war a wax à la place de Rita. Li nga xamante ne kon moom moo xew, Rita bis bu ko bëggee wax mën na ko wax, mais bis bu dëgg bi feeñee itam nopp dina gémmiñ, kon loxo dina dar gémmiñ, wala boog kon amaana yu bëree bëri yoo xamante ne fooguñu ko woon mën na am ca mbir ma. Ndax xamle na ne kat Rita nit ku baax la, Saint-Louisienne la, am na yar, am na diine, te itam gisu ko muy dox ci dara loo xamante ne lu ñàkk fayda la. Ginnaaw bi mu melee ne rek kuy dal ci kaw fu na itam, ndax poste yi nga xamante ne mi ngi ko doon def ginnaaw bi mu xamante ne après divorce bi yëpp mi ngi topp di def ay statut visé, di gaaruwaale, di def li nga xamante ne moom mooy tendance wala yàq Rita. Loolu itam taxul benn yoon rek ki nga xamante ne moom mooy Rita loolu daal di koy affecté. Xëy na itam looloo ko metti, ndax xam la na ne Rita mi ngi gën a belli, mi ngi gën a jongoma, mi ngi gën a rafet. Te itam ci ñi nga xamante ne ñoo ko doon topp, amaana fëna moom moo ci gën a néew, am na ñu ko ëppale woon foofu ñoo xam ne ñi ngi doon daw si ginnaawam. Mu yokk ci tamit ne ki nga xamante ne rek moom mooy Rita, lépp loo xamante ne am na ko muy teraanga dafa jiitu àndam ak Funa. Avant Funa di dugg si moom, fekk na lépp loo xamante ne amoon na ko mi ngi ko am ba tey. Mais rek lenn loo xamante ne yokk na ko ci itam bokk na ci ñàkk affecté bi nga xamante ne divorce bi affecté na ko, bokk na ci li nga xamante ne ñu bëri yaakaar nañ ne dafa perturbé ki nga xamante ne moom mooy Funa.
Mame Diarra, loolu la ñu amoon tey li nga xam ne ni doon nañ ko taataan waxtaane ko. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, jaajëfal ñëpp rek, jox ñëpp rendez-vous très prochainement ci yeneen actualité. Wax ne rek nañ wéy di topp Medina TV ci ay programme am, partager, abonné, like. Leneen loo xamante ne amaat nañ ko ci yéen ak information ci nu mu gën a yaatoo rek dañ ciy ñëw ak yéen. Waaye li nga xamante ne rek moom mooy kon actualité bi nga xamante ne moom moo ñeel lit Rita ak borom këram, dañuy wéy di ko topp ngir lépp loo xamante ne amaat nañ ko ci actualité ñu ñëw ci ak yéen. Waaye jéem a xool nu ñuy jokkoowee ak Rita wala kenn koo xamante ne jege ñaale Rita la ngir mën ci am plus de détails. Jaajëfal ñëpp.
Jërë ngeen jëf, loolu lañ leen indiloon tey. Xaar leen ko seen actu du jour mi ngi ñëw ci ak Mame Diarra ak ki nga xam ne nii mooy Amy Niang. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen.